Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 6 fan ci weeru diggu tabaski atum 1443, yamook altine 6 fan ci weeru juin atum 2022. Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV, li ci gën a fés. Dañu koy door rek yokkuteg njëgu super bi jóge nag ci 155 dem ba ci 178, muy 23 nag yu ñu ci dolli, di loo xam ne nag mbootaay gi ëmb ñiy yëngatu ci yaale gi nee nañu daal duñu ko nangu. Bu nu sukkandikoo ci kàdduy Gora Khouma di njiital Union des routiers du Sénégal, moom nag nee na daal ñoom duñu ci ànd, waa cadre unitaire it duñu ci ànd, ndax daal li jëwriñ ñu dénk pétrole bi teg ci kaw cemp teg li yeyu leen, muy yokkute goo xam ne nag tàmbali na démb ci dibéer ji. Nu wax ci gaagaande gu metti gu am ci yoonu Popenguine wi niki biig ci guddi, booy génn Sindia fay tollook booy dugg Popenguine séeréer, di ñetti daamar yoo xam ne daal ñoo fa mbëkkante ba 10 nit am ca ay gaañu gaañu. Ñett ña nag metti le nañu lool ba ñu rawale leen ca raglub Grand Mbour. Nu wax ci ganeen gaagaande gu metti moom it gu am ca dëkk bi di war xoox te nekk nag ca département bu Linguère. Benn biche bu jóge woon Ndakaaru moo dal ci genn garab, kenn nit ñàkk ca bakkanam, 14 moom ñoo ca amee ay gaañu gaañu, juróom ya nag ñoo mettile loolu ba ñu rawale leen ca raglub Màgget Loo ca Linguère. Gaagaande gi nag ma nga amoon niki gaawu. Démb moo di bis bi nu jagleeloon xeex napp mu jaarul ci yoon, tax nag nappkat yi di yuuxuk wàllu tey woo càmm gi ci ñu taxaw daal ci bato yi tugal yi nga xam ni anam gu doy waar daal la ñuy amale seenu napp fii ci suñu waax yi, muy daal nappin woo xam ni teguwul ci yoon. Bu ñu ci jugul taxaw nag dina nu dem ba gisati jën ci sunu waax yi du yomb, ndax kat bato yi tugal yi am na ci yooyu daal jën yu ndaw yeeg nen yeeg lépp la ñuy nappandoo, xëpp ko ci seen biir bato yi, tànn ca la ñu soxla, li ci des ñu këppaat ko ci biir géej gi, muy mbir mu doy waar. Nu daaneel ak tàggat yaram, wax ci raw gàddug Sénégal gu ñaareel gi. Démb nag doon nañu amal jongante yu am solo. Li ci gën a fës nag moo di ñaari tali mi wàcc ci raw gàddug ñetteel gi, ginnaaw nag ba mu nërmeeloo ci kanamu Renaissance 2-0. Sonacos moom démb bu amoon benn poñ rek dina yéeg ci raw gàddu yu mag yi, waaye nag faaw mu xaar ba ci bëccëg bu mujj bi. Li ko waral nag mooy moom itam dafa ñàkk démb ci digganteem ak Oslo 1-0. Juree fi jongante yi ci des nag nii la tëddee. Kii di Stade de Mbour moom dafa wala moom moo daan jamono bu Fatick 2-1. Thiès FC daan Wali daan 1-0. Raw gàdduy Sénégal gu mag gi moom tey la ñuy amal bëccëg bu mujj bi. Jongante yépp nag bu 17 waxtu jotee lay tàmbali. Jongante bi ñu ci gën a bàyyi xel nag di dox ci diggante Casa Sport mi jiitu ak Teungueth ci FC. Casa Sport nag moom benn poñ rek bu ko amee dina jël raw gàddu gi. Génération Foot mi nekk ci ñaareelu toogu bi moom dina janoo ak Dakar Sacré-Cœur. Guédiawaye di daje ak Linguère. Mbour Petite Côte Jaraaf bu Ndakaaru lay dajeel. AS Douane moom dina daje ak US Gorée. Jàmbaar FC ak CNEPS ñooy daje. Njàmbur bu Louga war a daje ak AS Pikine. Ñu dem ca bitim réew, Pays de Galles moom daan na nag démb Ukraine, ba tax na daal moom am na rek nag li koy yóbbu ca jongantey Qatar ya. Waa Ukraine moom kon duñu mujjee dem foofee ca Qatar ca jongantey réew yi àdduna si. Li ko waral nag mooy danoo ñàkk démb ci kanamu Pays de Galles 1-0. Nu daaneel nag ak jongante ba xaritoo bi doon dox démb ci diggante Argentine ak Estonie. Argentine nag moo ko daan daan yu rëy rëy daal 5-0. Juróom yépp nag ki ko dugal moo di Lionel Messi. Mbokk yi, lii mooy li fi ruusoon ci tënkum xibaari bis bi. Ma amoon mbég mu rëy doon leen ko jottali ci Ali Imran TV te di leen dig daje ëllëg ndem soob na Yàlla.